تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp seen jotaay bi di tafsirul Quranul Karim, ñu ngi ñëwaat ak yéen tey di tafsir tàmbalee ci suuratu Nazi'at, muy saar woo xamante ni saar wu am solo la, comme d'habitude rek saar yi nga xamante ni ñooy wàcc Makkatu al Mukarrama. Mu nekk saar woo xamante ni ci li muy wax mooy ay malaaka yoo xamante ni Yàlla mi ngi giñ ci ñoom ci mbir yoo xamante ni dañ koy taxawee te borom bi di leen ko sant, nga xam ne dañuy wommatul borom bi subhaanahu wa taala ci di ko topp, duñu mooy li nga xamante ni mooy ndigalam. Allahu akbar. Yàlla nag moo leen mooñee noonu, moo tax mu ni laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. Kon di wax tamit ci mbiru yomal xiyaam la fay xew ak doomu aadama bi lan lañ koy fay bu jëfee lu baax ci yërmande borom bi, waaye bu defee safaan ci li nga xamante mooy ci maandu borom bi lañ koy fay. Kon saar la boo xamante ne dafa ñëw tamit di wane lii di dekki lu am la. Kon ginnaaw bismillahi rahmaani rahim mooy dimbandikoo ci turu borom bi di ci barkeelu ci li ñuy tàmbali. Yàlla mu ni wan nazi'aat, kon daf ko tàmbalee li nga xamante ni mooy giñ. Kon mu ni wan nazi'aat mi ngi giñ ci malaaka yi nga xamante ni ñooy rocci ruuxuk doomu aadama. Waaw, mooy ñi nga xamante ni ay yéefar lañ bu ñuy génn àdduna ak bokkaalekat yi kàccoor yi, malaaka yi bu ñuy rocci seen ruu day metti lool. Yàlla mu ne mi ngi giñ ci malaaka yooyu, wan nazi'aati gharqan, ci nocc gi ñu koy nocc, nocc goo xamante ni nocc gu metti la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lii mooy seen fay laataa ñoo génn àdduna. Kon yooyu mandarga yi wane la ñii ñu texee di lañ, parce que malaaka yi dañuy ñëw di rocc seen ruu ci rocc goo xamante ni gu metti la. Waaye wan nashitaat nashtan, mi ngi giñ tamit ci malaaka yi nga xamante ni yu sawar lañ. Cawarte googu mooy lan? Mooy bu ñuy nocci ruuxu doomu aadama bi nga xamante ni da doon def lu baax, nocc ko ci nocc goo xamante ni gu teey la, nocc goo xamante ni gu woyof la, ndax ay nit lañ yoo xamante ni ay nitu àjjana lañ. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoom. Kon dañ koy rocc ci rocc goo xamante ni gu woyof la, waaye di ko bégalee li nga xamante ni mooy aljana. Yàlla mu ne wasaabixaati sabxan, mi ngi giñ tamit ci malaaka yi nga xamante ni dañuy féey ci kaw jaww ji. Waaw, di féey ci kaw jaww ji, di naaw ci kaw jaww ji, di yéeg ko wàcc ci seen ndigalu boroom subhanahu wa taala. Ñooñu nag mu nekk ñoo xamante ni ñu bari lañ lool lool, waaye malaaka Yàlla yi sax dañu bari bari boo xamante ni kenn xamu ko, ëpp nañ ay trillion, maam kenn mënu ko compter. Déglu rek yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax mooy néeg bi nga xamante ni moo tiim Kaaba ga, baytullahi alxaram, ko tuddee al baytul maamuur, nga xamante ni ba Yàlla bindee maam Aadama ba keroog àdduna di tukki, bis bu nekk am na 70,000, 70,000 malaaka yoo xamante ni dañ fay dugg, te buñ duggee ba génnaat ñeneen ñooy dugg. Loolu depuis ba Yàlla bindee maam Aadama alayhi salaam ba àdduna tukki, la ilaha illallah, 70,000 bis bu nekk. Àdduna bi ñaata jour moo romb? Ay milliards milliards milliards, trillion trillion. Bis bu nekk 70,000 malaaka dinañ dugg di sabbal Yàlla, te buñ duggee ba génn ñeneen ñooy dugg ñoo xam du bokkut ak ñoom. La ilaha illallah. Wallahi ku xamul Yàlla ak màggaayam rek mooy ki nga xamante ni mooy ki réer. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Moo tax Yàlla mu ne maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu, kenn xamul soldaaru suñuy borom, malaaka yi kenn xamu leen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu bari lañ, waaye ñu am kattan lañ. Kenn rek te mooy Jibril alayhi salaam mi nga xamante ne moo doon aminul wahyi, moo nekkoon intermédiaire diggante Yàlla ak yonentam yi. Benn laafam rek am na 600 janaax, 6000 laaf, benn laafam rek Wër na li nga xamante ne mooy àdduna. Kon wax dëgg Yàlla, képp ku jàpp ni ëllëg di nga rëcc, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax fii la ñuy liggéeyee li nga xamante ne moo ñuy jariñ ëllëg yawmal qiyaama, bu ko defee ñu mën a am li nga xamante ne mooy ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñàkk xam màggaay Yàlla ak ñàkk xam dayoom, ñàkk xam mbindeefam yi ak yéeme gi ñu yéeme, moo tax nit ñi taxaw tey di wax lu leen neex, lu leen neex la ñuy wax ci diine ji. Jàpp ne àjjana moom 1 plus 1 égale 2 wala yawmal qiyaama moom waaw amul benn problème, yow la neex defal, ka nga gëm moo lay ramm wala yu ni mel. Déedéet, kenn du wax yawmal qiyaama, kenn du wax, amul kuy wax ku dul ki Yàlla jox ndigal. Bu fekkee yonent yi nga xamante ni àjjana la ñu jëm, ñoom nafsi nafsi la ñuy wax, sama bopp laatal, sama bopp laatal. Ba ñu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu doog a sujjoot ñaan Yàlla, Yàlla dat koy nangul ñaan googu, mooy ash-shafaatul uzma. Kon buñ fekkee ay nit tey di toog di wax wax yoo xamante ne waxu kasaw kasaw la, jëmale ko ci yawmal xiyaam wala ci mbirum kumpa, wala naan ëllëg nii lay demee nii lay demee, wallahi alladi la ilaha illa hu, dañoo xamul kan mooy borom bi, xamuñu màggaayam. Kon nit ñi nañ jëlloo si waat seen xel, jàng seen diine, xam ni bis boobu bis la bu raglu, bis la bu yéeme. Kon ñooñu ñooy malaaka borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne wassaabihaati sabha, mi ngi giñ ci malaaka yi nga xam dañuy fee ci jaww ji ci ndigalam moom borom bi subhanahu wa taala. Fa saabiqaati sabqan, mi ngi giñ tamit ci malaaka yi nga xamante ni dañuy jiitu li nga xamante ni mooy lan, mooy ruuxuk doomu aadama, njëkkante di ko yóbbu fa nga xamante ni mooy àjjana. Parce que xam ngeen ni jaam bi bu génnee àdduna dañuy jël ruuxam yóbbu ko ca kaw, bégal ko, doog ko wàcce waat ci suuf. Bu fekkee nag ruux ku bon la ak yéefar kàccoor bokkaalekat, duñ ko ubbil bu eggee ci asamaan, ñu wàcce waat ko ci suuf, muy wane ni ku torox la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon topp Yàlla rek am solo. Fa saabiqaati sabqan, mu ni fal mudabbiraati amran, mi ngi giñ tamit moom borom bi. Xam ngeen ni ci lu ko neex giñ, waaye ku dul Yàlla ci Yàlla rek ngay giñ. Moom borom bi nag moo bind lu ko neex lay giñ, parce que moom rek moo am sañ-sañ boobu, mooy alxaaliq wa gayruhu maxluuq, mooy ki bind, ku dul moom mbindeef nga. Kon wax dëgg Yàlla moom ci lu ko neex mu giñ, wuuteeg mbindeef bi. Liñ la digal mooy nga tënku booy giñ, giñ ci Yàlla. Yonente bi alayhi salaam mu ni laa taxlifu bi abaikum, bu leen giñ ci seeni baay. Kuy giñ na giñ ci Yàlla wala mu noppi, ndax giñ ci keneen ku dul Yàlla bokkaale la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon fal mudabbiraati amran, mi ngi giñ ci malaaka yi nga xam Yàlla moo leen tawkiil, batale leen ñuy doxal mbir yi ci wàllum taw beeg, di wàccee taw bi, di saxal gàncax yi, garab yi, ngelaw li, géej gi ni muy doxee, animaux yi ni ñu war a dundee, lépp ci kaw ak ci suuf. Yàlla mi ngi giñ ci malaaka yooyu nga xamante ni dañuy doxal àdduna bi bis bu nekk, heure bu nekk, seconde bu nekk, waaye nag ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala, duñ mooy Yàlla virgule. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Kon fal mudabbirat amran, Yàlla mu ne yawma, bis ba nga xamante ne nag, mooy bisu yawmal qiyaam, bis dina ñëw de, mooy yawmal qiyaam, bis bi nga xamante ni tarjufu raajifa, dina yëngatu ab yëngatu ba nit ñi tiit. Yëngatu boobu mooy lan? Mooy bu ñuy wal buftu ba, yawma tarjufu ar-raajifa, bis bu ñuy wal buftu ba ñëpp dinañ tiit. Moo tax Yàlla mu ne woon fa sa'iqa man fi samawati wal ard. Waaw, kon bis bu ñu walee buftu ba nit ñi dinañ tiit, mooy wal bu njëkk ba buñ ko walee nga xamante ni ñëpp dañuy génn àdduna, ñëppay dee. Yawma tarjufu ar-rajifa mooy qiyaamu saa, bu yawmal qiyaam taxawee. Waaye tatba'uha ar-radifa, am na beneen yëngatu bu ciy topp, te mooy buñ koy wal waleefu ñaareel bi nga xam ne jaam yi dañuy dekki. Tatba'uha ar-radifa. Yàlla mu ni keroog qulubun, am na ay xol yoo xamante ne yawma idin keroog waajifa, dañuy tiit, dañuy am njàqare, dañuy tiit. Xol yoo xamante ni ñu raglu lañ. Lu tax? Parce que daaw ñu topp Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bis boobu ku fay Yàlla defalul sécurité ak stabilité doo ko am. Moo tax bis la boo xamante ni ñëpp ay daw, kenn ku ne day daw moroom. Jabar bi nga gën a bëgg di fanaan ak moom ci benn lal daf lay daw, nga koy daw. Sa papa ak sa yaay daf lay dañuy dawante. Waaye yaay mi nga xamante ne ku amoon ñeewante la ci doom daf koy daw. Yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Lu tax ñuy dawante? Li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Kenn ku nekk bis boo am nga la doy. Lan mooy la doy? Mooy yaa ngi xaar ñu tasaare li nga xamante ni mooy balance jëf yi, wala li nga xamante ni mooy liñ daan bind li nga xamante ni mooy jëf yi. Waaw, sa téere bi nga xamante ni ñu bind jëf, yaa ngi xaar ndax dañ la koy jox sa loxo ndeyjoor nga texe ba faaw, wala dañ la koy jox sa loxo càmmoñ nga texee di ba faaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kenn ku ne loolu nga tal bis boobu, bis bu raglu la.
Jant bi wàcc ba jigéñu, nit ñi di ñaq bay fay seen ñaq, tiit. Moo tax suñu yaay Aysa ndeysaan bi mu laajee yonent bi alayhi salaam, ndax yonent dafa ne bis boobu ñëppay dekk comme ni leen seen yaay jure woon, ñoom kenn du sol yére, ñëppay dekk comme ni leen seen yaay jure woon, duñu xaraf, duñu sol yére. Suñu yaay Aysa di ko laaj ndax boobu nit ñi duñu xoolante seen biir, yonent bi ni ko bis boobu mbiram gën naa doy waar. Yow doomu aadama fii ci àdduna rek, maam boo nekkee ci dee, boo gisee dee sa kanam dootoo lépp ngay fàtt, waxantuma la nag yawmal xiyaam bi nga xamante ni comme ni ko Yàlla waxee, fii yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 at la ñuy taxaw, taxawaay bu metti. Yaakaar naan foofu tal nañ leneen lu dul ay xoolante. Moo tax bis la bu yéeme, jëf ju baax rek moom moo la fay jëriñ. Te jëf ju baaxoo yaa ngi koy liggéeyee fii, mu tàmbalee ci pas-pas bu leer, maytu bokkaale, bañ a topp sa bànneexu bakkan, topp sunna, maytu bidaa, waaye tamit topp Yàlla, maytu façon mbooleem mooy Yàlla yi, maytu àqu doomu aadama yi, moo xam àq la ci wàllu seen der di wax ci ñoom lu ñaaw, waaye tamit maytu àqu doomu aadama yi ngay lekk mooy seen alal. Kon yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawma idin waajifa. Keroog yéefar yi, bokkaalekat yeeg mooy Yàlla, mooy katu Yàlla yi, dinañ tiit ndax la ñuy dégg moo yéeme, la ñuy gis moo yéeme. Absaaruha xaashia. Waaye tamit keroog dina am ay gis-gis yoo xamante ne xool ga ñuy xool mu ne xool gu toroxlu, xool gu suufe, xool gu doye di la ñuy xool, ndax xam nañ ni keroog wax dëgg Yàlla tiit nañ, am nañ ak njàqare. Absaaruha xaashia. Bu ko defee li ñuy wax ñoom bañ nekkee fii ci àdduna dañ doon wax naan yaquluuna inna la marduduna fil xaafira, moo tax ñun bu ñu nekkee ci biir bàmmeel nañ ñu mën dekkalaat. Loolu lañ doon wax fii ci àdduna, ba tey ji dañ koy wax ñoom yéefari gëmuñu Yàlla, jàpp ni ëllëg yawmal xiyaam kenn du leen mën dekkal, te loolu yomb borom bi subhaanahu wa taala. Yaquluuna ñuy wax inna la marduduna fil xaafira, waa ndax moo ñun dinañ ñu mën a dekkal ëllëg bu ñu deewee. A ida kunna idaman naxira, bu ñu nee ba nekk ay yax yoo xam yu fënax la, parce que buñ duggee ci biir bàmmeel ba nekk ay yax yu fënax, ndax dinañ leen mën dekkal ëllëg? Loolu la ñuy sikk sàkk. Moo tax mu ne zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul balaa wa rabbi, qul balaa wa rabbi. Dañoo jàpp duñ leen dekkal ëllëg, waaye ankay loolu yomb borom bi subhanahu wa taala. Minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon borom bi lu leen maam moom mi leen bind bañ amut, kon mu dekkal leen, loolu yomb subhanahu wa taala la. Moo tax ñoom ñooy tontu seen bopp, ñoom ñoo laaj ba pare tontu seen bopp, ndax bu ñu nekkee ay yax yoo xam ne fënax lañ, nañu mën dekkalaat. Ñu ni tilka idan karratun xaasira. Bu fekkee loolu am na de moom, wax dëgg Yàlla loolu kon dina nekk ak dekkiwaat goo xamante ni delluwaay goo xamante ni ak perte la, parce que defuñu fa loo xamante ni moo leen di jariñ fii ci àdduna. Kon dañoo jàppoon Yàlla du leen mën a dekkal, waaye loolu yomb Yàlla la ci kattanam ak man-manam moom borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla leeral loolu leen fa innama hiya zajratun waxida, loolu kay lu yomb la. Dekki googu benn ëf rek la, lu yomb ci Yàlla la. Buftu bi ñuy walaat rek mooy ñëpp ci la ñuy dekkiwaat. Kon loolu lu yomb borom bi subhanahu wa taala, maam jaam yépp nekk ay trillion trillion, ay milliards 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 milliards, benn wal rek la ñoom ñëpp lan ñuy jugaat dekki. Tatba'uha radifa. Kon loolu yomb Yàlla. Mu ni fa ida hum bissaahira. Bu loolu amee nag ñoom dañuy jékki-jékki rek gis seen bopp ci li nga xamante ne mooy suuf sañuy dekkee, comme ni ko Yàlla waxee fa ida hum qiyaamun yanzuruun. Ñu commencé nag taxaw di xoolante. Yàlla dekkil leen ngir atte seen diggante, waaye teg ko ci xikma, teg ko ci li nga xamante ne moom mooy ak maandute. Kenn ku nekk mu fay la la nga jëf. Jullit ñi way gëm ñi mu fay leen ajjana ci ngëneelam, waaye ñi def safaan mu fay leen li nga xamante ni mooy safara ci maandoom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu yem foofu incha allah ngir bañ a guddal, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam bañ koy jaamu, waaye mu sori ñu li nga xamante ni mooy lépp loo xam bëgg ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kon di leen jox dox daje ba talaata bi di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.